La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bisimilah, barke borom Touba. Kon mbokk yi, niñ ko àndee ak yéen suba ak léegi fii ci Touba, ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, ci ubbiteeg daara ji nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko woote woon. Gis ngeen mbokki taalibe yi ñëw nañu, njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall daal di teew nii nag. Niñ ko àndee ak yéen rek, ñu fas yéene taataan ay kaddu yi nga xam ne nii kaddooy barkeelu la, gannaaw seen teewaay ànd ak taalibe yi di ko barkeeloo ci Zikrullah, di ko dundal ci Zikrullah. Kon incha Allah rabbi, ñu ngi fii di leen xamal ne Serigne Fallou Fall mu ngi ni toog, Serigne Moustapha Fall Mbar mu ngi toog ak mboolem kilifa yi nga xam ne ni ñoo nekk fi nga xam ne ni moo di ci Baye Fall gi.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi nuyoo ci turu Serigne Fallilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta, di jëwriñu Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi. Mu mel ni Serigne Amdi daa jot ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha tey jii di bisub altine, di 15 ci weeru tubaab, ci daaray Cheikhul Khadim ji ñuy wax université Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Nga xam ni sëñ Touba, sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké daa am lu mu fi naaloon ba tey jii nag sa borom dogal am lu ca sotti, mu bëgg koo daloo, waaye mu woowoon nag réew mii ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ab taalibe mën a ne sa yaakaar ne ci Serigne Touba, rawatina waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii ñu ñëw fekk ko fii ci daaray Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ji di université bi. Nga xam ni sëriñ bi moo jox ndigal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, ni ko damaa bëggoon su altine jaa ca 9h na nga xëy si fii ànd ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, yëkkatil ma turu Yàlla ba ñëpp a xam ni fu sëriñ Bamba nekk fu ne Cheikh Ibrahima Fall lañ ci wet ga. Nga xam ni kon géew baay nii ngay gis sëriñ Fallilu toog nag tey jii ci kanamu waajuram yëpp, ndax ni ko Cheikh Moustapha Fall jëriñam jee di waxee, tey foo dem ci kër yi sëñ Fallilu mooy jëriñ ja. Moo tax ca fajar la xëy si ànd ak Cheikh Moustapha ak njaboot gi, ñu jiitu si fii ngir xoolal sëriñ bi li nga xam ne moom la digle muy sëñ Mountakha, xoolal ko sëriñ Amdi ci suba ba nag. Tey nag ñi nga ànd ak seen waajur yi ña nga nee toog, waaye ànd ak taalibe yi ci turu Yàlla bi. Ca fajar lañ ko tàmbaloon ba dëgg si, ndax bi ñu ñëwee dem nañ jiitu ji xool fa baas ba nga xam ne fa la sëñ Mountakha Mbacké war a tàmbalee, war a toog ànd ak président de la République. Ban fa jógee nag lan bàyyi ko ñëw fii ànd ak taalibe yi ñu yëkkat turu Yàlla bi. Murid yi ñëw fii nag ngir bëgg a yëkkati ay kàddu ci turu sëñ Falilou, murid yëpp dégg ko, ñu baas déglu sëñ Falilou Fall. Mbokki taalibe yi, sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci nee ci ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Fall, ñu koy wax sëriñ Amdi Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall. Moom la sëriñ Mountakha Mbacké joxoon baat bis bi nga xam ni ci la bëgg ubbi daaray Sëriñ Touba ji. Ni woon nag waa kër Cheikh Ibra Fall nan jiitu si ci liggéey bi, indi fi turu Yàlla wu wér. Sëñ Amdi Modou Mbenda nag yebal fi ay rakkam, ka ca jiitu ji jëwriñam Sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ak mboolem rakkam yëpp, kenn desul. Rakkam yaa nga nee toog, waa kër maam Saliou Fall, rakk Cheikh Ibra Fall ji ña nga nee toog, ak nun murid yëpp ñu ngi ni ànd ak moom ñëw ci ndigalu sëñ Touba yi. Kon nag sëriñ Amdi Fall nee na yéen ñi nga xam ne yéen la yilif, te fu sëñ bi yat ten joxoon ko ndigal mu woo leen, wuy si ngeen ko de. Woote nag mooy kaay leen jël.
Ku mën la ñàkk da ngay dem jëli. Kon nag sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène nee na mi ngi sant rakkam yi tedd yi mu bokkal Cheikh Ibra Fall, di sant mboolem kër Cheikh Ibra Fall gépp ak seexam yëpp ak muritam yëpp, di leen xamal ni li sëriñ bi bëggoon ba tax mu woo leen def ngeen ko de, ndax woo na leen, wuy si ngeen ko. Nee na kun woo nag nga wuy si, wàcc nga, kala woon moo ci des. Nee na ñun nag ki nu woo lim bëgg mënal nanu ko de, kon yàlla nanu ko defal. Sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, nga xam ni lii moom bis la boo xam ni bisub lislaam la, waaye dina am taarix nag, ndax lu àdduna gën a dox liggéey bi gën a dox, ndax liggéey bi sëñ Tuubaa la. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nee na nijaay média bi tam nee na nii ngeen di def sedd na xolum sëñ bi, yéen média bi de sedd xolum murit yëpp, ndax ànd gi ngeen àndandoo booloo def seen bopp benn, fas yéene ànd liggéey sëñ Tuubaa yéen média bi. Loolu moom sëñ Falilou Fall nee na sëñ bi xolam sedd na ci guyu. Sëñ baa ngi ñaan nag fu am fu média di egg, seen média yi yàlla na fa àgg, te ànd ak barkeb Sëriñ Tuubaa bi, ànd ak barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Nee jërë ngeen jëf. Mu mel ni bitim réew am na ñu ma woo ñoo xam ni ña ngay toog di ko seetaan en direct, nga xam ne fi na ñoom ñii li nga wax ci média bi dañ koo jël def ko en direct. Mu mel ni ña toog ci seeni saal ak ñi ne ci liggéeyukaaya di liggéey, ñu ngi koy xool seeni appareil, ñi di ko xool ci seeni télé. Loolu kon Fall day dëggal li nga wax ci média bi. Nañ leen ñaanal, ndax bi ma fi ñëwee Souleymane Amar mi nuyoo nan, daanaka mat nan fanweeri caméra yoo xam ñoom ñëpp dañoo lëkkaloo def comme jotaay bii nga def di séddante ci seen biir ba li nga bëgg lépp sëñ Mountakha bëgg ko ñu def ko. Kon Fall na leen sëñ bi ñaanal bu baax a baax rek, waaw, ba fan bëgg mu yegg fa. Nee lim leen ñaanal kon yéen média bi mooy seen bëgg ngeen am ko rek ba mën koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, muy waa réew mi ak waa bitim réew. Nee loolu bu ngeen ko amee seen suñu xol dina sedd. Nee na ngeen man kon li sëñ bi bëgg rek te yàgg ko koo jëfal lool. Nee jërë ngeen jëf. Foofu ngay wax ci sëriñ Falilou Fall Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye egsi nii di nuyoo. Kon ñu may sëriñ Falilou mu nuyoo, moom sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye jàmbaar ji desoon ca xel koom, moom ngay gis mu sëgg noonu. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Waaw, baax na, waaw.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.